Écoute, chers députés, médite ce que ta fitra et ta conscience te disent. Avec l'onction de ces autorités bénies, le peuple à l'unisson te dit ses règles de vie, ses luttes, de ses traditions, religions et coutumes. Ce peuple mêlé, animé par une inébranlable loi, debout comme un baobab, et autour du même but.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ñëwoon seet si leen pour defaraat jikko yi. Xam ngeen léegi jikko yi yàqu nañ. Yéen waajur yi xam ngeen si dara, parce que seen doom yu bëri dañ leen të. Li ko waral nag, jikko yi bon yi nga xamante ni nasaraan si ñoo ko wàccee fii si réew mi, di koy jaarale si télévision yi, rawatina bu si gën a fës mbirum góor jigéen. Gis ngeen góor jigéen bëri na trop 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 fii ak feneen. Loolu moo waral Ànd Sàmm Jikko Yi nag dañoo am manifestation fële si Ndakaaru Njaay. Am nañ manifestation boo xam ne fii la ñuy déparé pour dem Dakar. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw, bëgg ngaa participer, ooteel si numéro bi 77 864 91 71. Dama ne jikko yi yàqu na, xam ngeen si dara. Xale yi léegi yàqu nañ. Suñ seetaanee nag ak nguur gi ak nguuri Macky Sall bi nga xamante nii tubaab yi la fi nekkal, mbindaanu tubaab yi la, xam ngeen loolu. Kon nag tey dafa jot tey ñu taxaw xeex, tey changé jikko yu bon yi fi ne, parce que Sénégal dëkku diine lañ ko xamoon. Fuñ ne Sénégal ne Sëñ Touba, fuñ ne Sénégal ne Baye Niass, fuñ ne Sénégal ne El Hadj Malick, fuñ ne Sénégal ne Cheikh Oumar Fouti Tall, fuñ ne Sénégal ne tey Limamou Laye. Léegi xoolal tey même suñu doom yi sax luñ leen di jàngal jàng bu bon bi. Seetaan naa benn vidéo boo xam ne président France ki nga xam ne moo nekk jaamu Iblis, mu taxaw ak ay xale laaj leen: est-ce que yéen am ngeen parents yoo xam ne ay góor jigéen lañ? Kon nag loolu noonu tey lañ bëgg a andi fii ci Sénégal, parce que tey nguuru Macky Sall dañoo autorisé, jox tey autorisation lu mot sept association góor jigéen. Te dégg ngeen tey Macky Sall dem na ci benn télévision ne sama dëkk am na góor jigéen, góor jigéen yaa ngi am foofu noonu jàmm. Te xam nga Yàlla lu mu wax ci mbirum góor jigéen, dëkk bu mu nekk, même su fekkee sa ay walliw ñoo fa nekk, su Yàlla di wàccee mbugal du bàyyi walliw yooyu noonu. Kon nag ñun Sénégal nañ jël suñu responsabilité. Suñu responsabilité moo nekk lan? Ànd Sàmm Jikko Yi am na suñu coordinateur moo nekk tey imam
Babacar Mbuub, Babacar Mbuub.
Moo nekk tey Babacar Mbuub. Tey soo xoolee tey gi ni départemental bi, imam Ali Ndaw moo ko yore. Kon nag tey il est temps ngeen ñëw adhéré wu. Adhération bi nag nekkul ay soo amee xaalis da ngay bokk, même soo amul sax mun nga ñëw bokk, parce que xeex bu ñuy xeex xooluñ si ku am, xooluñ si tey ku ñàkk, parce que tey dafa jot ñu booloo nekk benn. Manifestation nag lañ am, ñi ko amee fële si Ndakaaru Njaay. Am na ay bus yoo xam ne fi la ñuy déparé pour dem. Su fekkee nag bëgg nga bokk wala nga bëgg a participer, numéro téléphone bi 77 864 91 71. Dama ne Ànd Sàmm Jikko Yi jug nañ pour jéem a defar jikko yi nga xamante nii dañ ko jéggaane. Xam ngeen ne dëkk bi yàqu na, xam nga ne Sénégal njaboot bi tasaaru na, kenn mënul tul yar njaboot bi. Te loolu état bi daf si daw part de responsabilité am. Mosoo dégg fu ñu waxee ne ñi ngi jàngale tey gi ni histoire Sëñ Touba, amul. Mosoo dégg ne ñi ngi jàngale tey histoire Baye Niass, amul. Mosoo dégg ne ñi ngi jàngale si jàngekaay bu mag bi ak bu ndaw bi Mame Astou Diankha wala tey waajuru Sëñ Touba wala tey waajuru Baye Niass. Parce que tey suñu président yi dañoo bëggu Sénégal ñuy dund dund nasaraan, te xam nga ne dund nasaraan jiguñu. Gis nga tubaab yi seen réew lu fay am, ay ngelaw yu mag ñoo fay am, Yàlla moo leen di mbugal. Ay taw yu mag ñoo fay am, Yàlla di leen mbugal. Ay tremblement de terre moo fa am, Yàlla di leen mbugal. Loolu nag lañ bëgg a andi Sénégal, parce que Sénégal nekk na dëkk bu am diine, mais Yàlla dafa ne si alxuraan fu góor jigéen nekk, même su fa wàlliwu nekkee, même tey su fa ñaan nekkee, su may wàccee mbugal du ma bàyyi dëkk boobu. Xoolal tey corona bi rek dugg na fi, ñaata liggéey la yàq. Su fekkoon tey ñun Sénégal bàyyi nañ seetaan, jëlee fi tey mbirum góor jigéen, képp ku nekk góor jigéen da ngay génn dëkk bi wala nga dem ñi jàpp la tëj la à vie, parce que da ngay xool viol, viol rek Macky Sall léegi instant yi crime la. Kon nag tey mbirum góor jigéen bii nañ taxaw xeex ko. Yow miy toog nag naan sama yoon nekku si.
Jàppal la sa doom mi ngi jàng ji fële na université. Sa doom tey su génnee tey, góor jigéen mun na ko yàq. Ñu ngi nuyu nag monsieur Ba, Maître Ba huissier, ku baax la, waa ju baax la. Ñu ngi ñaan sa participation nga dimbale Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que soxla nañ seen numéro trop. Gis nga tey fu ñu yéeg si trois roues lañu yéeg, trois roues. Xam nga ne loolu du yoon. Xam nga Sénégal tey gii suñ nekkoon tey mbirum caaxaan la ñuy woote, nga gis tey gi ni 4x4 yaa ngi jolli. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi day teewal diine, day teewal l'islam, parce que jikko yi yàqu na. Xam ngeen ko, parce que gis ngeen njaboot bi kenn mënatu leen jubbanti. Ànd Sàmm Jikko Yi la. Ñu ngi wax na manifestation bi nag mi ngi am le 20 la am Dakaaru Njaay. Am na ay car yu départ fii. Képp képp koo xam ne pour nga si bokk wala nga bëgg a jàpp, jëlal numéro bi 77 864 91 71. Dama ne il est temps ngeen yeewu, il est temps ngeen taxaw pour éducation xale yi. Éducation xale yi nag mu ngi nar a jógee si Ànd Sàmm Jikko Yi. Nañu waxante dëgg. Xam ngeen ne télé yi ñu ngi wane loo xamante ni ay film góor jigéen. Nga gis tey Sénégal di bàyyi muy jàll. Xam nga télé yi ñu ngi wane ay jikko mbon. Nga toog ak sa waajur di seetaan télé, nga gis góor ak góor ñuy seq. Nga toog ak sa waajur di seetaan télé, nga gis tey jigéen ak góor di seq. Kon nag tey nañ yeewu. Gis ngeen tey ndaw yi nuñ yàqoo. Gis ngeen ay xale yu ndaw ngay gis ñu leen di ëmbal, ay xale yu ndaw ngay gis ñu leen di violer, ay xale yu ndaw ngay gis ñu nekk ay góor jigéen. Loolu yëpp nag lu ko waral moo nekk seetaan. Te tamit état bi moo war a gérer mbedd bi, moo war a gérer éducation bu nekk si mbedd bi, mais état bi gérer ko nag. Moo tax tey nag Ànd Sàmm Jikko Yi ñëw ànd ak tey waa Kaolack, ànd ak tey seen doom l'homme d'ici, baatu askan bi. Xam ngeen ne ça fait des années maa ngi xeex pour changement am. Xam ngeen ne élection yii participé naa si lu am solo. Su fekkoon tey xaalis ak laa gëm rek, damay dem ànd ak Modou Ndiaye, ndax ma mën na xool lekk xaalisam. Kon nag il est temps ngeen yeewu, ngeen bokk si Ànd Sàmm Jikko Yi. Bokk bi yomb na. Jël numéro téléphone bi 77 864 91 71 nga woote. Même soo amul xaalis sax nga woote, nga jënd si carte membre, 1000 francs lay jar. Ay Cheikh, ñu ngi lay nuyu. Cheikh coiffeur, ñu ngi lay nuyu. Yow nag ñu ngi lay xaar nga ñëw bokk si. Kon il est temps changement am. Sama gars yi, Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ñëw seet si leen. Lu ñuy xeex mbirum góor jigéen, lu ñuy xeex jikko yi yàqu. Madiang, ñu ngi lay nuyu. Madiang Thiam, ñu ngi lay nuyu di lay ziar, di wax ne il est temps ngeen ñëw bokk si, parce que tey gii nii kenn xamul sa doom ku muy àndal. Parce que tey àdduna bi tey ñàkk nañ jot, ñàkk jot boo xam ne yow mi nekk si garage bi di liggéey, wala yow mi nekk tey si wéer bi, guddi ba guddi ngay wàcc, sa doom day jàngi, say doom day nekk si mbedd bi. Mais nag tey suñ defalul tey mbedd bi, defaluñ tey jikko yu yàq nekk si mbedd bi, kon tey yàqu-yàqu te tey dina am. Kon nag ñu ngi wax tey numéro bi moo nekk 77 864 91 71. Lu waay am nga yónnee si. Am nañu manifestation fële si Dakar le 20 la, incha Allah. Am na ñoo xam ne dañuy déparé fii si Kaolack, bëgg nañ ay bus yoo xamante ni képp ku bëgg a dem ñu yóbbu la. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ñëwoon tey seet si leen avec l'homme di si baatu askan bi. Ak Cheikh bi mun nga wax ba tuuti.
Ni ko jigéen bu Yàlla moo ko njëkk a bañ. Ci lii ñu déglu leen ma bay fi sama waar. Ci lii nu bëgg a def ci réew mi doy na waar. Xam ngeen ni duñ ci mës a ànd, yéen a tey. Ngoo jigéen bu Yàlla moo ko njëkk a bañ. Waa réew mi, déglu leen ma wax ci li fi xew. Ba lii di ram te jëm ca ñag ba dëpp daw. Xam ngeen ni lii du am ci réew mi, yéen a tey. Góor jigéen bu Yàlla moo ko njëkk a bañ. Ak teem ci diine mooy nu rey ko rey bu bon. Réew mu koy doxalal kaa ngi mooy mu jëm.